La ilaha illallah, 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 la ilaha.
Gannaaw bu ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di nuyu nag addina bi yëpp. Tey la ñuy nuyu di wane itam mbégte boo xam ne addina bi yëpp la ñuy wan ne tey kontaan am na fii ci Hadratul Rahmaniya bu samaatu Cheikh Thierno Abdourahmane Bari fii ci Boggal, waaye fii ci Casamance. Mu nekk mbégte lu rëy. Ban mbégte la? Maa ngi taxaw ak imaamu ratib bu Thierno Abdourahmane Bari, muy imam Saïdou Silla. Tey nag bis la boo xam ne dañuy wax ne bisu lislaam la, te nag képp kuy jullit wala képp ku bëgg lu baax war ngaa roy ci lii. Mooy lan? Kilifa gu toll ni bu maam Abdoulaye Niass, kilifa gu toll ni xalifatu Tijaniya Léona Niassène Kaolack, di doom ci maam Mouhamad Khalifa Niass, waaye itam di doom ci Cheikh Abdoulaye Niass. Tey bu bàyyi ko Kaolack depuis démb ba léegi, ànd ak délégation boo xam ne dem na ci 20 oto ak benn wala ñaar, ñu daal di ñëw yendal sëriñ bi, fanaan fii, yenduwaat fii. Dëgg-dëgg loolu mbégte la, mbégte la moo xam ne itam nag àddina war nañ ci roy, parce que l'islam amati na ndam. Këru diine yi nii lañ war a doxalee, waaye képp ku baax nii nga war di doxalee. Mooy lan? Yow ci sa bopp yaay woyof, mu jaral la nga jël sa jëpp ji, ànd ak say taalibe, ànd ak ñi la yaakaar, dal di dem seeti sa mbokkam jullit, seeti sa mbokkam taalibe. Loolu day yokk l'islam waaye du ko wàññi. Mais képp ku bëgg lu baax itam, soo gisee lii da ngay xam ne ndeke jàmm ci la lépp ne. Waaye kon nag kilifa yu baax yi, Baye Ahmed Niass mu ngi noonu daal di dugg si, moom mi nga xam ne mooy lisaanul xadra fi Léona Niassène. Macha Allah, ñu ngi koy wax ne ko ahlan wa marhaban bikum. Kon sëñ bi, li nga ma laajoon yaakaar naa ne am na ci lenn loo xam ne wax naa la ko ci, mais li ci ëpp solo xalifa bi da koo def ànd ak délégation bi. Mooy lan? Waxu Serigne Touba bale nga xam ne waxoon na ko ca Bahru Raaya bale, fi muy waxee naan nit ki da ngaa war a seeti ki nga bëgg. Sur man tuhibbu wa in shatta bika daaru wa xaala min dunihi sawrun wa awaaru laa yamnaannaka bu'dun min siyaratihi inna al muhibba liman yuhibbu yutaau. Maam Serigne Touba daf ne nit ki bu la jaralee nga sopp ko te Yàlla tax, bëgg ko te Yàlla tax, ak noo mën a mel ak loo mën a toll, na la jaral nga jóg seeti ko te Yàlla tax. Te am na benn jaamu Yàlla boo xam ne daf na dafay seeti benn mbokkam, waaye bi mu jógee ba génn, Yàlla yebal benn malaayka mu daal di koy def ci kaw yoon bi, daal di ko nuyu ba pare ne ko mbokk mi foo jëm? Mu ne ko damay seeti sama mbokkam jullit. Mu ne ko da nga koy seeti pour lan? Mu ne ko dama koy def rek te Yàlla tax. Mu ne ko sa borom nee na def gi nga koy def te Yàlla tax, goreel na la ci safara. Lépp loo defoonati ci lu bon Yàlla du la ko topp, waaye lépp looy def itam Yàlla du la ko topp. Mu ne ko ngir lan? Mu ne ko ngir li nga jóg rek te Yàlla tax rek ngay seeti sa mbokk. Kon xalifa bi gàcce ngalaama, délégation bi ma dal macha Allah, nit lañ ñoo xam ne boo ne leen jàkk da ngay xam ne ñi dund nañ ci salatul fatiha. Salatul fatiha bi nga xam ne ma Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu moo ne mbooleem li Yàlla sàkk dugg nañ ci ak perta. Ñu ne ko ha, mu ne ba mu des ahlu salatul fatiha. Ñu ne ko lu tax? Mu ne képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad ci façon jullin bi muy salatul fatiha, man Cheikh Ahmad Tidiane garanti naa la ne la sa ruuxu gi balaa rot da nga janoo ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag jataay bi dafa xaat, waxtu wi mayaatuñu ko, te bëgg nañ addina bi yëpp xam ne wallahi xalifa Léona Niassène muy Cheikh Ahmad Tidiane Niass defatina lu rëy. Nii rek la mën a mel, ndax Fam bàyyi ko dafa rëy, ñam bokk dañoo rëy. Waaye Baye Ahmed, lii daal yaakaar naa ne sedd na xol yaay Imaamul Akbar. Gis nga ko, doomam a ngi nii toog, muy Baye Dame Niass, moom itam mu nekk nit koo xam ne ku dal la. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci xalifa bi, moom ngay fekk mu taxaw ci bunt bi, donte le nekk na doomam, waaye mu doon ku ñu yar. Gis nga, yar mooy lépp. Yar délégation bi ñu àndal, walaay xam nañu ne bàyyi ko nañ ci këru xam-xam, mais war nañu ne itam bàyyi ko nañ ci ñoo xam ne Yàlla la ñuy dund, mais war nañu ne itam bàyyi ko nañ ci ñoo xam ne lu baax rek la ñuy wóor. Ndax nag yar la Xariri waxoon ca téeréem ba muy Maqamatul Xariri. Xariri daf ne wa taaddil adab yuxbitul qurba. Nit ki soo amatul yar amatul dara. Mbokk xadratul rahmaniya, mbooleem mbokk diaspora bi di mbokk réew mi, dama ne ku am lu rëy def lu rëy. Waaye wolof nee na nit ki bu kontaanee bu boobaa lu ko neex mu def. Kon tey bu jaganoon ci doomu aadama ñu daal di nas buum ci doxam daal di lay jox, ma ne ko noon ñu defal ko xalifa bi, ndax kat jóg na ngir seeti mbokkam. Waaye lu tax? Ngir sopp ko te Yàlla tax. Te Serigne Touba dégg nga ko li mu wax, donte da ngay yéeg oto wala ngay yéeg montagne wala ngay yéeg avion, mu ne ndax ki nit ki soo ko bëggee te bëgg gën ko bëgg te Yàlla tax, da nga koy seeti. Kon gàcce ngalaama, asalaamaaleykum wa rahmatullah.